Du réer.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk yi, ñu ngi dikkaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moom lañ dëppee émission Ngombalaan.
Est-ce que yëg ngeen promotion bi leen Espace Décoration et Service indil? Ay prix yu xéewale te am solo ci seen ay produits yu leen amal njëriñ. Ay wàññite yu am solo ci suñu ay produits lu ci mel ni contreplaqué laminé particule étanche 18 mm, ay baguette d'armoire, ay décolis, ay miroir yu ànd cadre yu rafet, décoporte, LED cabine, ay poignées profilées en verre, ay auvent cassette motorisé, ay matériel pour aquarium, metal box, ay pied canapé yu wuute te yàññ lool, ak flex bi nga xamante ni nii coffret bâtiment moom la ñuy faral di jëfandikoo. Yéex ñàkk, menuisier nga, ébéniste nga, bricoleur nga, revendeur nga, promotion baa ngi noonu bu leen Espace Décoration Service indil. Ñu leen jox rendez-vous ci suñu ay showroom wala ngeen woote ci numéro commercial yii di affiché fii ci suuf. BDS, le meilleur choix pour votre intérieur, moo leen di jaajëfal ci seen kóolute te di leen xaar ci seen méga promo.
Macha Allah, Cheikh Moustapha. Kon ba léegi ñu ngi ci saar wi, xanaa kon dañuy jéggi aaya jooju rek dugg ci aaya ji ci topp. Muy yaa ayuha alladina amanu la tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nnabiy wala tajharu lahu bilqawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun.
Jazakumullah xeyran, Cheikh Khadim. Sunu borom ci laaya ji dafa wax ni yéen ñi gëm Yàlla. Kon woowaat na jaam ñi ci kàddu al iman.
Ba léegi.
Mu toftal ca tere: laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Daa mel daa ñëw di feddali laaya ji njëkk ngir màggalaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wane ni mat na royukaay, mat na lim doon. Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, boo leen yëkkati seen kaddu ci kaw kaddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Laaya jooju nag am na lu ko tax a wàcc. Nee nañu li ko tax a wàcc moo di Abu Bakr ni Siddiq ak Umar ibn al-Khattab, ñaari sang yooyee danoo jotaay ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, am mbooloo mu bàyyi ko ca giirug Tamim. Ba ñu agsee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci jotaay bi, Abu Bakr ni Siddiq daa di wax ak sang ba ne dama bëgg nga jël amir ki nga xam ne mooy dirigeant bi nga xam ne moo leen di war a jiite, nga def ko mu doon Alqaqa ibnu Ma'bad ibnu Zurara. Omar ibnu Alxataab feelu ko ne ko man day li ma xalaat mooy nga jël al Aqra ibnu Habis def ko mu doon kilifa gi. Foofu nag dafa mel ni wàllug ndoomu aadama gi moo ñëw ci Abu Bakr ni Siddiq, mu ne ko maa aradta illa xilaafi, yow daal daa mel ni saa bu ma jëmee penku nga jëm soowu. Waaw, déedéet, maanaam da ngaa bëgg a juyoog man. Su ma jëmee penku nga jëm soowu. Omar ni ko maa aradtu xilaafak, jéew maa wuute ak yow. Coowoo am nag ba seen kaddu jóg, te sang bi mi ngi toog mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Diggante Omar
ak Abu Bakr. Hadis baa ngi ci Buxaari ak Muslim. Ibnu Abi Mulayka mi ko nettali daf ni kaada al xayiraani an yahlika Abu Bakrin wa Omar. Tuuteetee ñaari tànneef ya alku, mooy Abu Bakrin ak Omar. Sëñ Xaadim foofu taxaw fi taxaw seetlu ngir déglu li cheikh bi doon wax léegi ni mu fese fii. Kaddu yooyu nga xam ni moom la Abu Bakr ak Omar jokkalante ci kaw kanamu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, tax ba Yàlla wax ci waxiin woo xam ni mën naa yàq jëfu doomu aadama. Ndax boo xoolee ba ca kaw, wala tajharu lahu bil qawl ka jahri baadikum li baadin, la ca topp lu mu doon an tahbata amalukum wa antum la tash'urun. Subhanallah, yëkkati sa kaddu bam sut ba kawe kaddu gu yonent bi sagam moo mën a yàq jëf, naka moog nag yëkkati kaddu goo xam dafa wuuteeg yonent bi ci njàngale, naka moog yonent bi jaar penku nga jaar sowu, foofu nga koy qiyaase. Waaye nga xoolaat foofu teggin yi nekk ci saxaaba yi, ñoom xooluñu fi ñu toll, ku toll ni Abu Bakrin ak li mu defal l'islam, walladi jaa bi sidq wa saddaqa bi Abu Bakrin, ama man aata wattaqa wa saddaqa bil husna Abu Bakrin. Waaye teewul foofu daf ne tuubee rubbi, tuub naa bis ni ki tey. Mu ne wallahi laa ukallimuka illa ka axi siraar, bis ni ki tey du ma waxanteeg yow mukk lu dul koo xam ne dafa am secret di ko déy, koo xam ne homme de confiance la ci moom, noonu laay wax ak yow sang bi. Kon nekku fa naan day gis boppam wala muy réy réylu wala muy wane ni dañ maa corriger.
Omar ibn al-Khattab foofa la commencé, daawul nangoo wax ak yonent bi hatta yastafhimahu. Abdullah ibn Zubayr nee na keroog Omar fa la tàmbulee, saa buy wax ak yonent bi faaw yonent bi ne ko: Omar, te ngaa yëkkat sa kàddu tuuti.
Ndax kàddu gu suufee.
Ndax kàddu gu suufe, sëñ bi.
Kooku du ko jiitu.
Loolu mooy suratul imtithal, mooy gaaw guñ gaawoon a déggal Yàlla ak déggal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Thabit ibnu Qays ibnu Shammas ci saxaaba yi la bokk. Bi laaya ji wàccee, moom daa feebar, dem këram wax soxna si ni ko na dem ca gétt ba yeew ko fa, na dem ci gétt ga yeew ko fa, ndax xam na ni laaya ji kat nee na man ci man la wàcc, maa tax muy wax. Te kat boobu da doon tuumaal boppam rek.
Wóoluwul boppam.
Ay fan yonent bi gisu ko, bi mu yónnee ñu xool mbiram, dafa wax ni man kat laaya ji wàcc man lay waxal, te bu fekkee ku yëkkati sa kaddu ba mu kawe kaddu yonent bi, sa jëf yàqu na, kon man alku na, sama jëf yàqu na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónnee ndaw ni ko demal ni ko lasta min ahli naar bal anta min ahli janna.
Macha Allah.
Wallahi bokk ci waa sawara, yow moom ci waa aljana nga bokk. Ci beneen waxin daf ni dem leen ngeen woo. Ba mu ñëwee mu ne ko Thabit, mu ne ko ama tarda an taisha hamidan wa tuqtala shahidan wa tadxula aljanna? Xanaa du la bégloo kontaan loola nga dund ci àdduna dund gu neex ba noppi na nga doon martyr, daanu ci toolu xare, te bu yowmal qiyaama nga tàbbi aljana? Mu ne wallahi. Subhanallah, sëñ Xaadim, xoolal googu mokk ci kanamu sun boroom ak tuumal sa bopp, ànd ak saxaaba yi seen dimension ak fi ñu toll ci Yàlla, fi ñu toll ci diine di nga gam-gamle ko ak nun. Kon loolu laaya ji dafa ñëwaat dinu yaraat.
Macha Allah.
Waaw, dëgg-dëgg Yàlla.
Cheikh Moustapha, laaye ji li nga ci jàngate am na solo. Kon dafa mel ni ñoom daal ci lenn loo xam ne daanañ ci jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daawuñu ko xalaat.
Déedéet.
Waaye li ma ci laaj suñu Xaadim rek mooy bu dee suñ jamono ji koo xam ne da ngaa jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay wax wala ci ay jëf, maanaam fent see fi bopp, doo am kenn ku la rectifier lu dul normalement alquran ak xaddis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala du noonu?
Waaw.
Ndax ñoom seeni jamono ku ci juum yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo lay rectifier.
Waaw.
Wala alquran wàcc. Te léegi alquran wàccatu.
Waaye bu fekkee ne jullit ñi, suñu Xaadim, jël nañ alxuraan def ko mu nekk seen delluwaay, doyloo lim leen jàngal te yem ci, jël wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doyloo ko te yem ci, kon ku fent rek danañ xam ne fent na. Su dee ne nit ñépp, jullit ñépp dañoo jël alxuraan def ko mu nekk seen marja, ci la ñuy dellu, mooy seenum naanu, jël sunna def ko mu nekk seenum naanu, kon dañuy daal di xam li yonente bi jàngale, dañuy xam li Yàlla jàngale. Loolu moo tax ku sos rek dañuy xam ne sos na, te day rëy fi ñoom lool, ndax kemtulaayal ni alxuraan rëyee fi yow nga xam ne wax Yàlla la, kemtulaayal ni wax yonent Yàlla Muhammad rëyee fi yow nga xam ne waxi sallallahu alayhi wasallam la, noonu rëy fi yow bu amee lu ñu sos lu bokkut ak ñaar yooyu. Bu ñu sosee loo xam ne si xam nga ne ñëwut ci alxuraan, ñëwut ci sunna, faw day rëy fi yow, ndax Yàlla moo rëy ci sa xol.
Waaw.
Yonent Yàlla Muhammad moo rëy ci sa xol ci am njàngaleem, ba nga xam doo nangu mukk lu ñu indiwaat di ko jàngale, ndax lépp lu baax jàngale nañ ko.
Kon keneen
Li jaadu woon rek mooy ñu ñëw rek ñun topp.
Kon koneen koo xam ne andi nga leneen lu wuuteeg la yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi woon, loolu dañ la koy delloo.
Aha kay, loolu yonent bi loolu la wax. Sunu mbir mii di diine ji, ku ci sos loo xam ne si maanaam bokku ci, dañ la koy delloo. Ku jëf-jëf joo xam ne suñu ndigal nekku ci, dañ la koy delloo, kenn du ko nangu. Defe naa ne waxuma la sax diine Yàlla ji, waaye am na ñoo xam ne tey lañu rëdd tëral ko, wane ne lii mooy yoon wa.
Waaw.
Ku ñëwoon bëgg caa yokk dara.
Waaw, nga daal di gis.
Xoolal sëñ bi suñu constitution bi ci réew mi, article ya nekk ca biir, ñi nga xam ne si dañu def droit ñëpp xam nañ ya fa nekk, xam nañ.
Dafa nekk, waaw, ku ca dolli benn
Ku ca dolli benn article, lu muy lu ci juddu?
Da ngaa wéradi sax lañ lay wax moom, daanaka dañ lay jàpp.
Da nga dul am xorom, da nga dul am xorom, da nga dul am xorom. Te loolu mindee lu ay mindeef tër rek la, waxuma laak nag loo xam ne Yàlla suñu borom ko tër.
Kenn du ko jël, waaw.
Ndax xam-xamu nit dafa gàtt, xam-xamu nit dafa gàtt.
Léegi wa antum laa tash'uruuna ji nag dafa mel ni kon léeg-léeg nit dina ko def ba pare moom du yëg ne lim sos, lim def sos la daal wala.
Waaw, dafa mel ne laaya ji
Waaw, dafa mel ni daf ne wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum
la dafay wane gravité, maanaa yëkkate sa kàddu.
Mu tiim kàddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ba muy dund nii kàddoom nii ngay wax te sa kàddu kawe kàddoom booba loolu lañ doon wax. Waaye bu fi jugee itam yow nga indiwaat yeneen wax joo xam ne si maanaam bokkut ak li mu wax ba léegi nii yow sa kàddu dafa kawe kàddu sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ba léegi waaw.
Te loolu loo ci jëlee mooy sa jëf mën naa xëy lépp suppeeku. Li ci gën a garaaw mooy doo ko yëg. Ma jox la misaal. Ab saako boo xam ne si da nga caa def dugub mu bënn, amoo doole yi man koo yenu, amoo ku la ko tegal ci ab sareetam wala ci otoom, nga xam ne yow da nga koy xëcc muy dem, waaye dafa bënn muy ruus.
Jeex la jëm.
Da ngay dem ba yàgg rek lépp jeex. Ndax lu tax da ngaa yëgutoo ne am nay bën bën, da ngay dem ba ci kanam Yàlla nekkate yóbbu fa dara dara dara. Loolu moo ci gën a garaaw. Wa antum laa tash'uruun, jumla jooju xaaliya la, maanaam jamono bi ngeen di yëkkati seen kàddu, jamono jooju seen jëf mën naa sippeeku te du ngeen ko yëg. Xam nga ku jëfam sippeeku mu yëg ko sax mën na koo jéem a rectifier waat, mais li nga xam ne si maanaam yëgu ci dara.
Boo ko yëgut loolu biddaa daal, loolu mooy montek biddaa moom aaya ji mën na Feeñ na ci bu baax.
feeñ na ci bu baax a baax.
Barakallahu fikum.
Menuisier nga, ébéniste nga, bricoleur nga, revendeur nga, promotion baa ngi noonu bu leen Espace Décoration Service indil. Ñu leen jox rendez-vous ci suñu ay showroom wala ngeen woote ci numéro commercial yii di affiché fii ci suuf. BDS, le meilleur choix pour votre intérieur, moo leen di jaajëfal ci seen kóolute te di leen xaar ci seen méga promo.
Kon Cheikh Moustapha, aaya jooju nga xam ne moom lañ daanelee, inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim.
Jazakumullah xeyran Cheikh Khadim. Sunu borom daa doon buur bu baax lool te yërëm ay jaamam, rawatina ñey jéem a góorgóorlu ba mel ni saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa mel ni laaya ju njëkk ji daa ñëw di tëkku ak luy xaw a yedd ñiy jëfe-jëfin wu demee noonu. Waaye ñoom daa mel ni seenu gaaw a dellu ci Yàlla ak nangul yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax lii nga jàng léegi aw tagg la ci ñoom. Inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Aw tagg la ci sahabatul kiram. Ñi nga xam ni bu leen Yàlla waxee ni bu leen yëkkati seen kaddu, ñu daal di jëfe ndigal la fa saase, daal di wàcce seen kaddu. Nee na ñooñu day sunu boroom nattu na leen ba sellal seen xol ya, setal ko. Bu doon daa am ay tër ak i takk-takk yu ci nekk, Yàlla laab na ko. Laay ji dalil la buy tegtale ni ko Cheikh Abdourahman Saadi waxee ci tafsiram, alqulubu tumtaxan, ndekete xol yi dañ leen di nattu. Ñaare foo gis alxuraan tudd ko, la njëkk ci nattu ga mooy nattu xol. Alif laam miim, ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Daf ni rek laa yuftanuun noppi, waaye waxul ci yan domaine ak ci yan anam lañ leen di nattoo. Ba ca ndëkk nag mooy nattu la ci sa xol.
Nattu la ci sa xol ba xam da nga gaaw a nangoom déet.
Aywa, ma kaana allahu li yadara almuminina ala ma antum alayh xata yamiza alxabitha min altayib ak yu mel noonu yëpp nga xam day xool xol ba, ndax bakkaar xol lay attaqué. Moo tax gis nga fa la ca maanaam jeexalukaay suratul Baqara, sunu borom ba muy tudd wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuuhu yuxaasibukum bihi llah fa yaghfir liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Boo ko tuddee gis nga sunu borom foofu dem na ba wax ni xol ba ci boppam mooy am bakkaar.
Wa man yaktumha
fa innahu aathimu qalbu faleka laa barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Moo tax xol ndekete mooy li jaadu ñu war koo defar.
Mooy nangu mooy bañ.
Ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa. Foofu tazkiya la bu Yàlla tazkiya saxaaba yi, Seen gaaw ak nangu mu jural leen xol bu sell.
ndax seen gaaw ak nangu.
Imtaxana allahu maanaa xallasa qulubahum waxtassahum bi taqwa. Yàlla moo setal seen xol yi jox leen ragal Yàlla, te ragal Yàlla mooy gaaya.
Loolu nag moo jafe suñu réew mi, seen Xaadim, dafa mel ni sëñ Moustapha.
Waaw. Waaw, ah kay.
Dellu ginnaaw ci say position yoo xam ne wóor na ne lii nga jàpp amul dalil, amul tegtal.
Ah kay, loolu li koy indil jaam bi ginnaaw tawfiq sunu borom tabaraka wa taala mooy ragal Yàlla.
Waaw, li taqwa jaa ngi
Mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla, Sëriñ Xaadim, kilifa gu mag ci lislaam di Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab da doon wax ni su ma wóoree ne Yàlla nangul na ma genn jaamu Yàlla, ma gaat nga faatu. Genn jaamu Yàlla rek su ma leeroon kon damay gaat nga faatu. Ñu ne ko sëñ bi loolu doy na waar ak dund ni mu neexe. Mu ne ah kay, ndax képp koo xam ne Yàlla nangul na ko ak ragal Yàlla, Loolu firnde la, firnde la guy wane ne am na taqwa. Te ko am taqwa Yàlla gërëm la. Mu jàng laaye Maida, innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Moo tax ragal Yàlla lu am solo la. Waaw, moo tax fi may daanele, Habibul Awfi bi ñu ko laajee luy ragal Yàlla, daf ne an taamala bi taati llah ala nuurin min allah rajaa thawabillah. Sëriñ bi wax na ko léegi, bu fekkee xam nga kuy sunu borom dëgg dëgg dëgg, da nga tënku ci li la yonent bi jàngal, ndax moom la Yàlla wóolu. Gis nga ni mu xamlee ragal Yàlla, an taamala bi taati llah ala nuurin min allah rajaa thawabillah. Nga xam ne yow bi ngay jëf-jëf ji, la nga niitoo mooy leeru sunu borom. Leeru sunu borom googu nag mooy xam-xam, mooy xam-xam. Waaye itam moytu ay bakkaar, niitoo ko ci leeru sunu borom ngir moytu sawara ak ragal lépp loo xam ne mooy sawara.
Defee wa ajrun azimun di daal di Jërëjëf sëñ.
Daal di ñëw. Barakallah.
Jazakumullahu xayran. Waa kay sëñ Xaadim, it aaya jooju loo ci mën a jàngatee, loo ci mën a dolli rek, bu ko defee ñu dugg ci jeneen aaya ji ci topp.
Waaw, suñu Xaadim, suñ boroom dafa yittewoo xolum nit. Boo xoolee bis penc yi day wax ne alal, ay doom du mooy liy jariñ. Ki indil Yàlla xol bu mucc rek, kooku mooy ki nga xam ne mooy mucc.
Saxiix.
Yawma laa yanfau maalu wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Xol mooy lànk, wax nga ko léegi, wa taba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Mboolem ñi nga xam ne seen xol dafa lànk gàntal, ñi ëpp ci ñi nga xam ne dañ leen ko nattoo ay kàccoor lañ. Xol bi nga xam ne dafa nangu, buy dégg kàddu Yàlla rek da koy daal di jël fa saasa. Loolu moo tax suñu boroom di wax ne innama kaana qawla al muminin ida duu ila Allahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum an yaqulu samina wa ataana. Kàddu ñi gëm Yàlla mooy ñi ñaan yaa ayyuha alladina amanu fii, ñoo ñii woo. Bu ñu déggee lu Yàlla santaane wala lu yonent bi santaane, buñ leen ci wooyee fa saasa sami'na wa ataana la ñuy wax. Dégg nañ, topp nañ. Borom bi day wax ci alquran ci suratul xajji, wa li ya'lama alladina utul ilma annahu alxaqu min rabbika fa yuminu bihi, li ci topp fa tuxbita lahu qulubuhum.
Saxiix.
Ixbaat xolo koy def. Xol mooy dégg kàddug Yàlla, ragal, tiit, góorgóorlu gaaw jël ko, ndax xam na ne bu defee bu sàgganee tuuti rek, kàddu Yàlla boo ko déggee, boo deful ndànk tuuti rek di xalaat damaa war a def li, diggante boobu rek mën na cee tëj soxol. Moo tax bi mu ne yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum, da caa teg ne waalamu anna laa yaxulu bayna al mari wa qalbi. Feneen mu ne wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kama lam yuminu bihi awwala marra. Kàddu gi boo ko déggee fa saasa rek da nga ko war a jël, ndax amoo lu wala gàllankoor. Yàlla wax jëlal, yonent bi wax jëlal. Boo deful ndànk rek mën nañ laa mbugale, dootoo ko mën a jël.
Tëj xol bi.
Dañ koy tëj, dootoo ko mën a jël.
Saxiix.
Ndax su fekkee dama laa jox lu am njëriñ, mu wóor ma ne lii mën nga cee jëriñu, soo ko nanguwut a jël fa saas rek danaa ko jox keneen. Yàlla lim yor lu gànjaru la, leer la ak njub la. Kon kuñ ko jox rek fa saasa da nga ko war a jël. Bokk na ci mandargam ni kii ko nar a texe la mooy lu mu dégg tam jóge ci Yàlla, lu mu dégg tam jóge ci sallallahu alayhi wasallam, fa saasa da koy nangu.
Waaye léegi nit naka la nit di xàmmee li nga xam ne ci Yàlla la jóge ak li jógewul ci Yàlla? Ndax léeg-léeg nga gis nit ku yor dara di ko jaamoo Yàlla, te fekk nee na moom feneen la ko jëlee daal, xëy na moo xam dafa gént gis ko wala yu ni mel. Léegi te lu mel ni li nekk fi muy alquran wala hadis, mu teg ko fa jël leneen loo xam ne moom da ko jëlee feneen, ndax loolu mën naa nekk.
Xam nga loolu pexe seytaane dafa bari ay pexe. Suñ boroom day wax ne na ngeen moytu xutuwaatu seytaan. Seytaane du yàkkamte wut. Seytaane ndànk ndànk lay def, ndànk ndànk. Saa yoo xamee ne nangu ngaa jël loo xam ne amoo lu la wóor ci ne yonte bee ko jàngale, soo ko ñemee jël, moom am na buntu ci yow. Su ma doon waxtaan yow ba yàgg ma ne la Xaadim, yow damaa bëggoon saa boo jullee ba sëlmal rek nga def nangam ak nangam. Su imaan wéree ci man, li may njëkk a def mooy déet, yow kat doo saa kilifa.
Waaw.
Sama kilifa mooy Yàlla. Yàlla itam yónnee wu la ci man. Ki mu yónnee woon ci man mooy kan? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lii nga ma jox nii Ci moom nga ko jëlee, boo ko jëlee ci moom ban xadis la? Ndax ci alxuraan nga ko jëlee, ban laaye la? Su ma xamee ne xadis baa ngi nii mu wér peng, laay jaa ngi nii mu wér peng, sami'na wa ata'na lay wax.
Bu boobaa da nga xam ne
Waaye nag loo bëgg-bëgg lu baax, soo ma bëggee jox loo xam ne xam naa ne wax dëgg Yàlla bi ma la laajee joxoo ma lu leer ci xadis, joxoo ma lu leer ci Alxuraan, wax dëgg Yàlla nag du ma ko mën a jël. Tey ji bi set yaa ngi gis ci biir sunu barab yu bari ñuy def loo nit ñi yoo xam ne nit day taxaw ne def leen nangam, ñu def nangam ba yàgg mu ne defaat leen nangam, ñu defaat nangam, defaat leen nangam.
Ñu yokk rek.
Te nit ñi seen xel sax nekkul ci ne waaw lii mu ni def loo fan la ñëw ci njàngalem Yàlla, fan la ñëw ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wasallam, doo ko gis fenn. Moo tax jullit moom saa yoo xamee ne yaa ngi koy sant dara, lay tax mu mën koo jël rek mooy nga indil ko firnde. Ci Ibrahima Khalil Lo mu mën a misaal mi day wax ne buñ lay jox dara ci diine nañ ko bindal, nañ la wutal facture.
Nañ la def jox facture, waaw.
Facture bi nee na mooy aay bi wala xadis bi.
Xadis bi.
Bu dul lool rek yaa ngi jël loo xam ne ci wóorut.
Wax nga dëgg, macha allah. Kon saxaaba yi ñoom lii moo taxoon biddaa ñoom dañ ko daan daw lu ñu mën.
Seen kem kàttan mosuñu koo xalaat sax.
Ndax loolu
Mosuñu koo xalaat sax. Moo tax ñoom ginnaaw bi laay yi wàccee tere ne bu kenn béral, bu kenn wax ca kaw, dañoo daal di wuy si Yàlla. Moo tax borom bi laay ji mooy ñi nga xam ne ñoom wàcce nañ seen kàddu lay wax. Inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah. Ñooña borom bi daa wax ne moom nattu na seeni xol, càmbar na ko ba gis ne yayoo na taqwa. Loolu moo tax ñu mën a jëfandikoo loolu.
Mu defal leen am maxfira, bu ko defee ñu mën maxfira.
Lan lañ leen ci diglum doon maghfira ak wa ajrun azim.
Waaw,
Ajrun azim mooy àjjana.
Macha allah, jërëjëf sëñ Xaadim. Kon Cheikh Moustapha, bu ñëwee ci aaya ji ci topp, bu fekkee amoo leneen looy njañse ci aaya ji ñu génne, ñu ñëw ci aaya ji ci topp muy inna alladina yaxudduuna inna alladina yunaaduunaka min warai alxujuraati aktharuhum laa yaqiluun.
Jazakumullah xeyran Cheikh Khadim. Loolu mooy sababu turu saar wi, tasmiyatu shay bismil kull. Ni ngay waxee suratul Baqara, fekk dafa am rek luñ tudd, benn juz'iyya bu ndaw buñ tudd, fekk na loolu lañ ca jublu.
Ca biir tuddee ko saar
Loolu nag li ko waral mooy dafa am mbooloo mu bàyyi ko Tamim ba tey, biñ ñëwee di jooru yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nee nañ dañoo ñëw fekk ko ci waxtu zahira, waxtu njolloor woo xam ni wax dëgg Yàlla ku mel ni man sax wareesu koo fekk di ko jooru, waxantuma ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, fekk mi ngi dallu.
joor
Nee nañ dañ ko doon wax naan yaa Muhammad uxruj ilayna, yaa Muhammad uxruj ilayna, yow Muhammad génnal fi nun, dañ laa soxla. Maanaam waxin woowu nga xam ni waxin wu doy waar la.
wow koŋ rek.
Nee nañ foofu yonent bi daneerlu mel ni ku leen déggut ba yàgg ci yërmande ja mu doog a génn. Ba mu ñëwee ci ñoom nag xam ni def nañu xay, ndax kilifa deesu ko woye noonu. Moo tax sunu borom ne inna alladina yunaadunaka min warai alxujuraati aktharuhum la yaqiluun.
Aktharuhum laa ndeysaan, suñ borom it ku bëri yërmande yërmande
Mi ngoog Yàlla dàq ci ñoom li nga xam ne mooy tax nit ki mën a jubu ak boroomam, ndax xel nit mën na koo am te du ko jëfandikoo. Moo tax Yàlla melal ñàkk xel ñi nga xam ne ñoo yéefar yi wedd Yàlla, ndax xel boo ko amee mooy tax nga mën a xalaat ba mën a jël li sunu borom tabaraka wa taala soxla nga jël ko ci moom, te mooy alquran. Moo tax borom bi dàq xel ci ñoom. Foofu it laaya ji li ñuy jàngal sëñ Xaadim mooy wet yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
ba tey, waaw, wekk yonent bi
Waaw, maanaam fi mu ne al adabu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo feeñ fii, teggin yi ñu war a am ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Macha allah, Cheikh Moustapha
Ni may woowee sëñ Xaadim waruma ko woowee koo xam ne kilifa la. Laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aai ba'dikum ba'da. Loolu nag li nga laaj sëñ Xaadim léegi lu am solo la. Nit ki mën naa xalaat ni waaw, ah yonent bi nekkatu fi, kon su ma ko bëggee màggal nu ma koy màggale? Ñun la sunnaam,
topp ko,
sunnaam topp ko, rëyal ko, màggal ko, fonk ko. Waaye itam boo koy jàngale ba àgg ci boo jàngale waxi yonent bi alayhi salaam war naa feeñ ci yow.
soo ko tuddee rek nga tudd sa
Imaamu Malik, imaamu daaril hijra, kilifa la goo xam ne mawsuu'i la woon, fànn gu ne da ko daan jàngale. Soo ñëwee ne ko jàngal ma fekk noo ko fekk rek mën na la koo jàngal. Jàngal ma leneen ci diine mu jàngal la ko. Amma boo ne damaa ñëw ngir jàng nag waxi yonent bi hadith, daf naan la xaar ma.
Mu daal di waajaat peñe ab sikkimam, laal gët, ñëw toog toogin wu jekk. Lu tax? Ngir màggal waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gisoo yonent bi bu la Yàlla yóbbu ba nga àgg ci barabam, lañ la aaye woon ni bul yëkkati sa kàddu ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo ñëwee ci barabam itam loolu day daal di valable.
Ba léegi loolu fay wala.
Moo tax gis nga laay ji kon dafa ñëw di yar jufaatul arab, ñi nga xam ne dañuy bécci ngeel kilifa di ko jooru ak di wax waxin woo xam ne rafetul, Yàlla ñëw di leen yar ci laay jooju. Kon loolu feeñ na ci laay ji.
Macha Allah Cheikh Moustapha, xam naa sëñ Xaadim dañuy ñëw ci aaya ji ci topp directement, bu fekkee amoo leneen looy ñeent ci ji ñu génn, ñu dugg rek ci walaw annahum sabaru xata taxruja ilayhim la kaana xayran lahum wallahu gafuru rahim. Fekkee amoo
Sunu boroom sëñ Xaadim, ni ko sëñ Moustapha waxe, dafa wane ne ñii amuñu xel. Mbaa xam nga am xel dëgg-dëgg mooy jëfandikoo sam xel. Koo xam ne wax dëgg Yàlla yaa ngeeg naam am xel, waaye lim xel di jariñ jëriñu la ko. Mi ngi mel ne ko yoru làmp ba noppi du ko niit.
Wala portable bu amul crédit mënta woote rek,
Waaw, yor naa ab làmp rek du tax ñu ne yor nga ab làmp, lu may da ngaa jëfandikoo làmp bi ci li tax làmp bi jug, mooy nga ciy niit ngir di ci gis. Yàlla nag daa dogal ñi ëpp ci nit ñi, borom bi nee na ñoom am taxsibu anna aktharahum yasma'una aw yaqiluun in hum illa kal an'am.
amuñu xel.
Waa sawar nee ñu law kunna nasma'u aw naqil ma kunna fi ashaabi sa'ir. Kon jëfandikoo xel mooy li Yàlla santaane nga di ko def, li Yàlla tere nga di ko bàyyi. Loolu mooy boromam xel. Képp koo xam ne yow nee nañ am ngam xel te bu Yàlla diglee doo def, bu Yàlla teree doo bàyyi, amoo xel. Ndax al aql ci làkku arab mooy li olof naa rat rat. Gileem fii ci wóom yi buñ fa jàpp, buñ ko takkee ak buum rat ko, dañ koy téye ba du mën a dem. Al aql baat bi loolu lay tekk, mooy da lay téye ba doo dugg ci njaaxum. Boroom xel du dugg ci njaaxum. Boroom xel lépp loo xam ne aw ay la rek, boo ñëwee da ngay fekk mu toog moom, parce que jëfandikoo nam xelam ba xam ne lii bu ci duggee garaawali gu toll nii lim ko nar a indil da koy xalaat ci àddina ko ci àllaaxira lépp.
Ci àddina ak ci àllaaxira yëpp.
Moo tax ñii borom bi nee na ñoom wax dëgg ñi ëpp ci ñoom, waxu sax ñëpp, waaye ñi gën a bari ci ñoom moom laa yaqiluun. Ndax kilifa gu toll ne sallallahu alayhi wasallam nga soxla ko, doo def rugg fi barab. Bu amee ko la romb nga ne ko kilifa gi mi ngi fi wala daa mel dañ ko soxla woon de. Omar def na ko ba ñu siiwalee ne dañoo yonent Yàlla moo daa wàcce ay soxnaam. Bi mu ñëwee ci kër gi dafa diisoo, dafa yëglu ba yonent Yàlla jox ko ndigal mu soog a dugg. Kon loolu moo jaadu woon suñ digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ñoom ñii gannaaw ndeysaan ñoom ay kaw kaw lañ, xamuñ ci dara. Moo tax Yàlla ci laay ji ci topp mu ne cay waaye bu fekkoon ne mën nañoo muñ, walaw annahum sabaru.
Xataa taxruja ilayhim.
Ñëw nañ fekk maanaa daa jàpp li wolof di wax dakkiisu, mooy sieste lay def, day nelaw bëccëg,
Sieste mooy dakkisu.
dakkiisu. Waaw, fekk nañ ko mu nekk ci loolu. Ah waaw, mënuñu woon a def ndànk muñ xat nga xam ne moom mooy génnal boppam ñëw ci ñoom, xataa taxruja ilayhim. Loolu de buñ ko defoon la kaana xayran lahum. Waaye nag gis nga Yàlla itam ay njàngaleem ni mu àndeek maanaam yërmande, waxul ne alko nañ dañuy dem sawara, dane buñ defoon lii rek moo gënoon ci ñoom.
Yërmande. Waaw, daal di indi
Loolu tam ba tey ab jàngalekat dafa war bàyyi xel nit mën naa def lu garaaw mais daa xamut.
Saxiix.
Ñi ay kaw kaw lañ, xamuñ dara.
moo waral ba waa ji jógee ca jàkka ja daal di rek.
Mi ngoog koo xam ne xamoo dara ndeysaan, bu ñu jëflante yow dañoo war a jëflante koo xam ne xamul dara, dañ koy teete ndànk ndànk rek. Moo tax borom bi gis nga ni mu tëjee laaje wallahu ghafurur rahim.
Wallaahu gafuur rahiim.
Yàlla ku bari sutura la waaye ku bari yërmande la.
Waaw, jazakumullahu xayran.
Menuisier nga, ébéniste nga, bricoleur nga, revendeur nga, promotion baa ngi noonu leen Espace Décoration Service indil. Ñu leen jox rendez-vous ci suñu ay showroom wala ngeen woote ci numéro commercial yii di affiché fii ci suuf. EDS, le meilleur choix pour votre intérieur, moo leen di jaajëfal ci seen kóolute te di leen xaar ci seen méga promo.